بسم الله الرحمن الرحيم الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وصبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية والتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci alxames ji fu waay mën a ne, di ziyaara kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaara ñi ci hôpitaux yi te wéradi, yal na leen Yàlla delloo seen sago. Waaye di ziyaara ñi nga xam ne ñi dañoo nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg rek lu ñu indil seeni njaboot, yal na leen ko Yàlla yombalal. Ñu ngi ziyaara sunu mbokk yi ñuy bàyyi xel saa su ne, di ziyaara Sidi Seck, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara Adja Ndiku Fall, di ziyaara Adama Ndiaye borom këram, di ziyaara sunu xarit ku nekk États-Unis, ñi di ko wooyee Alaaji Malick Kayre ci États-Unis, ci North Carolina, Adja Khady Si Jaksaaw, Adja Mati Diaw, Cité des Magistrats, Mouhamadou Moustapha Yali, Mujibu Lay, Modi Ndiaye, si waa Cité des PV, ñoom ñëpp, Alxaaji Pape Gallo Badiane sunu xarit, ñu ngi koy ziara, Alaaji Maxataal ci Itali, ñu ngi koy ziara, Madiagne Gueye, Nafisatu Ngom, Adja Fadima Tall, ñu ngi koy ziara bu baax, Alaaji Diop ci Touba, Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour, Mouhamadou Ndour ñu ngi koy ziara, di ziara Pape Diop, di ziara Aminata Diallo ci Thiès, di ziara Abdoul Aziz Ndiaye di sunu xarit ca Tiwaawoon, ñu ngi koy ziara Abdoul Aziz bu baax, di ko ziara, di ziara sëñ Maodo Sy ca Tiwaawoon, di ziara couleur yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne, di ziara Adama Jaxate kër Demba Ngoy ca Njaxateen, ca waa kër Xaalima Jaxate Kale yëpp, ñu ngi leen di ziara bu baax. Waaye di ziara it comme ni ñu leen ko waxee sunu xarit Alaaji Malick Kayre ci États-Unis, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax moom itamit. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen kal aada fi kulli yawmil xamis, kama kunna nafaaluhu fi kulli yawmil xamis. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Les Vertus du Coran. Mbokk yi, dañuy dellu siwaat comme niñ ko daan defee, li ñu alxuraan jàngaloon rek, muy fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Ñu bàyyi leen xel lu baax, lu baax ci yéen, baax ci ñun, baax ci képp ko nga xam ne kii wa ala kulli xaal yaa ngi sooxaale mettitu yaram mbaa wéradi. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel lu alxuraan mënul dara mënu ko, lu noorul yaqiin mënul régler dara mënutu ko régler. Kon mbokk yi, nañu jël juróom-ñaari butéeli Evian yi, ñu fàttali ko. Benn butéel bu ci nekk nga jàng ayatul kursi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, nga boole ko wasamaai wa taarix 11, ay nga tëje ko benn yaasin wal quranul hakim innaka la min al mursalina ala siratin mustaqim. Su ko defee nga di ko naan benn saa yoo xëyee.
Soo ndekkee ba pare nga naan moitié, waaye boo reeree it nga naan moitié, boo añee naan moitié. Benn biteel bi jeex, bu subaa nga jëlaat ba ca des. Waaye bu la Yàlla may it, ala kulli xaal, nga mën a am ndoxu teen it bu doy, nga natt ko ci juróom-ñaari butéel yi, mu nekk niyaabatan di remplacer juróom-ñaari butéeli Kirène yi. In kaana ma an tahiran, su fekkee ne ndoxu teen bu sell la, baax na, mën na ko remplacer ala kulli xaal. Mbokk mi, mbir màngoo kooku mooy saafara si nga xam ne si kullu maradin batiniyin fi jismil insaan, feebar biir bu nekk ci nit, ala kulli xaal. Iza daawta rabbaka bihi, soo ci ñaanee sa borom, Yàlla dina faj sa aajo ala kulli xaal. Min jami amraadil batiniyati fi daaxilil insaan, ay fi jismil insaan, ci façon feebar bu nekk nag ci yaramu nit, nañ ci bàyyi xel. Mbokk yi, gis nga feebar daal am na fu muy toll ci nit, nuurul yaqin rek moo fa mën a àgg, waaye am na fu muy làqatu ci nit it, leerug Yàlla rek moo fa mën a àgg, dindil la ko, teggil la ko bi ahsanil wujuhi. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ne ayatul kursi yi, doole ji ci nekk bari na, kenn mënu ko lim. Soo bëggoon xam doole ji, da ngay jël ayatul kursi, mbokk mi, nga jël laqad jaakum, nga boole ko wa samaay wa taarix ak Yaasin, nga seet ñaari montagne yi gën a rëy ci àdduna bi, nga taxaw fa jàng ko fa, te bi ci njàngin ya tax ñuy wax njàngin. Soo ko defee ba moytuwul, mbokk mi, boo ko joxoñee day di nga gis montagne bi dina fet ci leerug Yàlla, ci nuurul yaqin bi Yàlla def ci ayatul kursi, def ko ci laqad jaakum, def ko ci wasamaai wa taarix, waaye def ko ci seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, muy Yaasin wal quraanul hakim. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel saa su ne bu ñu ñëwee, balaa ñuy sori dinañ ko baamtuwaat, ndax jamono metti na, feebar yi bari na, te ku nekk koo gis kuy ne muy dox mi ngi feebar sooxaale wéra di yaram bu mu mënul wax kenn. Am na ñoo xam ne bu ñu tëddee guddi dañu nelaw, am na ñoo xam ne lu nekk def nañ ko, la ñu xamoon yëpp def nañ ko te dara sottiwul. Waaye kon mbokk mi, comme que xamatuñu fu ñu jëm, te ñoo dellu ci loxoy rabbu samawaati wal ard. Kooku de moo yor saafara su mag si. Jàngoro bu nit yor, soo ko diisee dina la ko teggil bi ahsanil wujuh, te nga boole ceeg am yaqiin. Am yaqiin mooy nga am certitude ci ne lii ngay def ala kulli xaal, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko ala kulli xaal. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ku nekk ci ñun mu ngi sooxaale loo xam ne mënu ko wax kenn. Bu nit ñi di nelaw nga toog, amaana sax bëggoo say mbokk xam la ngay sooxaale, amaana sax bëggoo say am di jàmm xam la ngay sooxaale, waaye amaana sax bëggoo say njaboot xam looy sooxaale ci wéri di yaram balaa seeni jaaxle di metti. Bari aana kilifa guy toog di sooxaale wéri di te du ko mën a wax kenn, ndax bañ rek ñu ko wër jaaxle, wala boog njabootam jaaxle, wala am di jàmm yu ko wër te yaakaar ko jaaxle. Ala kulli xaalin, mu di ko sooxaale laylan wa nahaaran, guddi ak bëccëg, mu metti lool. Waaye ñu ngi leen di bàyyi loo xel nag yi loolu muy juróom-ñaari butéeli am na solo lool ci amraadil batiniyati fii jismil insaan, muy feebaru biir yi nga xam ne mooy nekk ci dundu doomu aadama, ñu bàyyee ci xel. Beneen biñ ciy teg rek di ko fàttali balaa ñuy ñëw ci liñ leen indil tey nag, muy wala bis muy aaya ñeenti aaya ñu fi doon wax ne man tamassaka bihinna, ku ci jàpp, asallahu an yabasa alayka maqaman mahmud. Soo ci jàppee day, mbokk mi, lépp luy xeetoo ci ñàkk, tolof tolof, jafe-jafe am am, Yàlla dina la ko teggil. Bari aana lu borom kër di yeewu du xalaat lu dul lu muy jox ay njabootam. Bari aana borom kër bu génn këram te amaana sax dellu si gi daf koy day metti ci moom ndax ñàkk am lu mu indil ay njabootam. Bari aana borom kër ba tukki bëgg a dellu si, munta dellu si ngir ñàkk lu mu indil ay mbokkam, wala boog ngir ñàkk lu mu indil ay njabootam, mu metti lool. Wala yuridu an yarjia ila usratihi bi aydil faarixati ay lam yaxsul shay'an. Dellu siwaat ak loxoy neen day metti ci moom. Ñi indi leen nag loo xam ne lii ki nekk fii ak ka nekk fa ca des ak fu mu mën a nekk min fil aalami, Ci àdduna bi boo ci jàppee, Yàlla dina la xettali, génne la ci minal faqri wa taabi wal mashaqati wa diqi shadidi. Kon ñu bàyyi ci xel muy bismillahi arrahmani arrahim ci suratu Israa: wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Nga di ko jëfandikoo bésu altine ci guddi, nga def ko adadu 767, 777 ci wala xad karramna bani aadama. Altine nga jëlaat bi ci tegu ci suratu Israa ba tey, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa xarijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira, muy 666. Talaata, mbokk mi, nga dem ca suratu Naxli, nga jël aaya bi ci tegu, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yawma zanikum wa yawma iqamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. Nga def ko 313, muy bésu talaata bi. Àllarba nga jël ñeenteelu aaya bi ba tey ci suratu Naxli, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu Allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun, ci adadu 314. Fi haulai al ayaami al arbaati asa Allahu an yab'asa alayka maqaman mahmud wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Gis nga mbokk mi, lii ku ci topp day ñaan ko sa borom, inchaa Allahu sa doo xiif, doo rafle, say njaboot duñu xiif, duñu rafle. Kon mbokk mi, dañ doon def li ñuy tuddee fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttalil ndax fàttali dafa am solo. Amaana sax am na yeneen yu ñu war a fàttali, waaye ala kulli xaal dañuy bàyyi xel ci ne am na yeneen yi fi nekk yoo xam ni dinañ ci bëgg di jaaraat, jullit ñi jëriñu ci. Mbokk mi, tey na ji naakum bi shay'in jadidin, nañ ci bàyyi xel, indil nañ leen loo xam ne lii, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, ñu koy taataan taataan ko, ñu koy bàyyi xelit, bàyyi ko xel, ndax jamono tëdd ne noo xam ne nii, mbokk yi, dañ leen indil tey loo xam ne lii képp kuy jullit, képp kuy ban xeetoo ci bani aadama rek yittewoo nga ko. Ndax kat mbokk mi, jamono tëdd na noo xam ne nii li ci nekk yëpp kenn mënu ko wax, waaye dafa am base boo xam ne bii mooy base nit, mooy lépp ci dunduk doomu aadama, muy xol. Xol nag, mbokk mi, mooy xalaat lu rafet di xalaat lu ñaaw, di def lu rafet di def lu ñaaw. Tey nag dañ leen indi lu am solo. Gis nga nit su fekkente ne danga ëmb ci sa xol naqar, nga bëgg mu dañ, ngay gaaw a mer te bëgg mu dañ, ngay toog foo toog di xalaat lu ñaaw te bëgg mu dañ, foo toog it booy dox doo gis lu dul lu ñaaw, sooy xalaat lu ñaaw taxaw ne la xalaat ma, sooy jëfit lu ñaaw taxaw ne la jëf ma, te boo ko jëfee ba pare rëccu am ci yoon, nga ne su ma yëgoon wala teyuma ko wala seytaane ma man. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, ndax jamono tërë dina ñaaw teef yi bari na, def yu ñaaw yi bari na, taxawin yu ñaaw yi bari na, wax yu ñaaw yi bari na, jëf yu ñaaw yi bari na ci suñu àdduna. Te Yàlla day namul woon ci loolu ci ñun. Yàlla daal li mu namoon ci ñun mooy ñu dund dund gu rafet, ànd ànd bu rafet, dund dund gu rafet, jàppoo jàppoo bu rafet, yërëmante yërëmante bu rafet, waaye dimbalante it dimbalante bu rafet. Amaana seytaane laxasuñu, ñaawteef yi di bari, mer di bari ci ñun, naqar di bari ci ñun, def ñaawteef di bari ci ñun, xol buy denc loo xam ne lii dara rafetu ci, nga di ko denc sa xol, mu lay naqari guddi ak bëccëg, sa xol di gën di tàng. Te xol lu muy gën di tàng ci nit, Jëmm ji boo moytul moo ciy participer, te bu jëmm ji bu participer na muy participer du neex. Kon mbokk mi, naqar yi, xol yi li ci nekk ci ñaawteef, mébét yu rafetul yi, xalaat yu ñaaw yi, yii yépp mbokk mi, suñu bëggee Yàlla tàggale ñu ak loolu sunu dund. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la, ndax bari aana lu doom ak yaay di dogoo, xol bu tàng moo koy indi, wala nga denc lu ñaaw ci sa xol. Bari aana lu baay ak doom di dogoo te looloo ko waral. Waaye bari na it lu doom ak frère ñu bokk ndey ak baay di dogoo te looloo tax. Waaye bari na it mbokk mi lu xarit ak xarit di dogoo te looloo tax. Ndax ku nekk yaa ngi am noo gisee sa moroom, am loo ko dencal loo mënul wax, muy tàng sa xol, wala ñi def lu la tuuti mënuloo ko supporter nga denc ko, jël ko yaatal ko ba mu nekk lu rëy, bàgg foo xam ne fii amaana waru fa woon a àgg. Muy am ci diggante yi, diggante xarit ak xarit, diggante mag ak rak, waaye diggante doom ak baay, diggante yaay ak doom, bàgg ci diggante soxna ak borom këram. Muy ñaawteef yoo xam ne yi benn bu ci nekk noonu borom la, ndax mer noonu borom la, xalaat bu ñaaw noonu borom la, xol buy naqari saa su ne noonu borom la, ndax su yéexee sedd, yéex a wàcc fam la jëmee du baax. Bari aana lu nit di def njaaxum ca xol bu tàng la koy defee, ba loolu weesu mu rëcc ko. Mu mel ni am na lu xew lu ñu xamul, suñ ko yëgee am na lu xew, suñ ko yëgul am na lu xew, am na lu dugg suñu biir mbokk mi, di ñu def loolu ñu xamul, di ñu wax loolu ñu xamul, di ñu ñàkkaloo sunuy sago. Mënuñu maîtriser suñu bopp, mënuñu contrôler wu, kenn mënul téye sa bopp. Ku nekk da ngay gaaw a gis sa bopp, te nit bu gisee boppam te Yàlla defu ci ndimbal, amaana fa mu jëm du baax. Kon mbokk mi, loolu de fitna boobu nekk sunu biir, nekk ci sunuy doom, nekk ci sunuy soxna, nekk ci borom kër yi, fépp foo dem ma nga fa. Loolu nag li koy bëgg a dindi mbokk mi lañ leen indil. Gis nga mbokk mi, dañ leen di digal guddi gu nekk bala ngeen a tëdd, jël leen ndox mu sedd guy, bu mu tàng na sedd. Mbokk mi, ñu bàyyi xel bu baax, bu mu tàng na sedd. Balaa nga tëdd nga jublu penku, lal sa basang, lal sa sijaada, loo ci am baax na. Nga jël sa kurus, nga def astaghfirullah 100 yoon, nga def salaatu ala nabi yi 100 yoon. Soo paree na nga wér di li ñu bëgg a wax, muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Gis nga mbokk mi, lii day boo koy wérd, dee ko wérd 999. Soo paree ndox mu sedd moom nga teg sa kanam, ëf ko ci mbaa nga tufli ko ci, nga naan ko door a tëdd. Ndox mu sedd moom nga naan ak li nga ci def yépp, soo ko naanee ndox mi nu muy seddee ci sa làmmiñ, nu muy seddee ci sa gémmiñ, noonu lay serele sa xol. Ndox ma na muy seddee noonu lay dindee tilim tilim yi nekk sa biir xol, waaye it noonu lay setalee xol bi nga xam ne bi dafa am tilim tilim, am ñuul ñuul, ndax mer, naqar, fitna, gaaw a gis sa bopp, gaaw a yëg sa bopp. Tomb la bu ñuul bu nekk ci biir xol. Tomb boobu nag mbokk mi, lu tuuti mën na ko yëkkati, te saa yu jegee ci nit, nit kooku dootul am contrôle, waaye dootul maîtriser boppam. Kon mbokk mi, xol nag Loxo mënu fa àgg, baaraam mënu fa àgg, dara mënu fa àgg, lu dul rek subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Gis nga médicament bi gën ci médicament yi, intervention chirurgicale bi gën ci intervention chirurgicale yi, waaye pikiir bi gën ci pikiir yi, comprimé bi gën ci comprimé yi, médicament bi gën ci médicament yi yépp mooy li ñuy bëgg a wax: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, 999. Gis nga mbokk mi, àdduna jaxasoo na, kenn xamutul foo jëm. Doom ak baay ñi ngi tàggalikoo ngir naqaru xol, mag ak rakk ñi ngi tàggalikoo ngir naqaru xol, jabar ak jëkkër ñi ngi tàggalikoo ngir naqaru xol, waaye doom ak baay it ñi ngi tàggalikoo ngir naqaru xol. Wa kadhalika, naka noonu yaay ak doom ñi ngi tàggalikoo ngir loolu. Te ku nekk loolu nekk ci yow bu yëngatoo rek dootoo mën a contrôler sa bopp. Muy noon bu mag ci sunu dund, noon bi gën a rëy ci sunu dund, ndax bari aana ku gaañ doomam te mer a tax, bari aana ku gaañ soxnaam te mer a tax, bari aana it borom kër bu génne doomam te mer a tax, bari aana it mag ak rakk gu jàppante xeex gaañante te mer a tax. Mer moomu nga xam ne tomb la bu ñuul kuk bu nekk ci xolu nit, te loxo mënu fa àgg, baaraam mënu fa àgg, bant mënu fa àgg, weñ mënu fa àgg. La fa mën a àgg rek mooy li ñuy bëgg a wax, mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Ñu bamtuwaat ko mbokk mi: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Gis nga mbokk mi, ku ci sax de ci 99 999, nga ëf ko ci ndox mu sedd guy, nga naan ko nisfu layli, saa yooyu tëdd nga def ko, Yàlla dina la may xol bu sedd, bu teey, bu dal, dàqal la seytaane ci sa xol. Bët bu ñaaw boo doon xool nit, Yàlla dina ko soppi, ndax saa yow xoola nit lu rafet rek ngay gis. Ku dëkkoon ak yow di la moytu, bu yàggee dootu la moytuwaat. Ku dëkkoon ak yow ragal la it, bu yàggee dina la jege. Ku ci saxit ala kulli xaal, di ko ñaan, di ko wérd, di ko ñaan, di ko wérd, ba Yàlla may la ci njaboot. Njaboot googu de bu ñu màggee, Yàlla dina def ci seen xol xolu yërmande, xolu baax, xolu tabe, xolu bëgg waajur, xolu bëgg diine. Mbokk mi, muy la am solo, ndax kat doom su juddoo bëgg yaayam, bëgg papaam, bëgg ay mbokkam, di leen taxaw, dafay fekk ni kat am na lu xew. Kon loolu di xew lu mu doon mooy lii ñuy bëgg a wax, ñu bàyyi ci xel, te xol bi dana sell, te dana nekk ku yeewu moom xale boobu judd ci loolu, waaye dana nekk ku Yàlla baaxee ci wàllu am-am. Ñu bàyyi ci xel, te loolu yëpp ma ngay génne ci la waajur wa doon sax ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Gis nga soo ko waxee ci 999, Yàlla ci mbaaxam dina la jël boole la gaayam yooyu, ñu dugal la ci benn laboratoire, xar sa biir, xar sa xol, dindi dënn bi, ubbi ko, génne xol bi, raxasal la ko ba mu set, defaral la ko at ba mu jekk, ñi placé waat ko fa mu nekkoon, defaraatal la ko ba mu jekk, te doo yëg benn metit, doo yëg benn jafe-jafe, doo yëg ne sax sa dënn am na ku ko laal, waxuma laak di ko ubbi. Kon mbokk mi, leer ga ñuy dugal ci sa biir xol, mu leer, muy leer gu jóge ci subhanallah, di jóge ci walhamdulillah, di génne ci wala ilaha illallah.
Di génn ci wallahu akbar. Leer googu mooy wër xol bi, nekk ko espèce protège boo xam ne bi li des ci sa dund, lépp lu tilim bu ñëwee du agsi ci diggante boobu lay yem. Lépp lu yàq bu ñëwee du agsi, ndax xol bi déjà protégé na ko, lumière ko protégé, te lumière boobu ko protégé ba dara mënu ko tilimal. Mi ngi génnee, mbokk mi, ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 999. Ñu bàyyi ci xel di ko booleeg ndox mu sedd guy, mbokk mi. Ni ndox mi di seddee, noonu la sa xol di seddee ci tilim tilim, ci naqar, ci gaaw a mer, gaaw a gis sa bopp, mën a ñàkk bañ a mën a muñ. Am na ñoo xam ne ñu mbokk ñi mënuñoo xëjoo dara, dañuy gaaw a gis seen bopp, te boo leen ko laajee dañ lay wax ne lii ma nekkee day wala kulli xaal du tamak tayeef, jéem naa ko dindi, mënuma ci dara, Yàlla ma ko nattoo. Yàlla nag comme que moo la ko nattoo, delluwaat nga ne ko Yàlla teggil ma nattu bi. Noo ko koy waxee mooy jaarale ko ci lii: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 999. Muy la am solo lool, mbokk mi, nga di ko def nisfu layl, guddi gi balaa nga tëdd, mujj ci sa biir. Muy la am solo, mbokk mi. Li ci xol yi day, waxoon nañ leen ko sànq, loxo mënu fa àgg, bant mënu fa àgg, weñ mënu fa àgg, dara mënu fa àgg, lu dul nuurul yaqiin, muy leer gu mag gi nekk ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Gis nga mer day, boo opéré woon xolit du tax nga gis fu mu nekk ba mën koo dindi, ndax du góom bu nax boo xam ne bi da ngay xar dënn bi ne mi ngi nii, naa ko dagg sànni, ndax fa muy laxasu ci biir xol bi day entouré xol bi yépp, gëlëm loo ko ba du gis dara. Lëndëm lëndëm boobu nga xam ne mooy taf xol bi ba doo gis lu dul ku la laal nga fippu, ku la wax nga mer. Yow it da ngay gaaw a gis sa bopp, doo jëflante kenn ci anam ga gën, doo muñal kenn ngir danga gaaw a gis sa bopp. Muy jur naqar, nga tase ku mel ni yow, ngeen bokk benn feebar. Su ngeen waxee tuuti yéen ñaar, boo moytuwul jàppante moo ci mujj. Su ngeen jàppantee mu jur leneen. Kon mbokk mi, lu ñuul loolu taxaw ci biir xolu nit ba tax mënoo gis, mënoo dégg, mënoo muñ, mënoo àgg fenn ci sa diggante ak almaslahatu baynaka wa bayna naas, muy lu jafe lool ci dunduk doomu aadama. Te gis nga nit su naqaree deret, mbokk mi, bari aana bu ngeen bàyyee xel, nit bu naqaree deret lool ba metti ba tar lool, imma dana feeñ ci waxin wa, buy wax danga koy sentir, su tontoo danga koy sentir, suy wax ay njabootam danga koy sentir. Waaye it soo ko defee lu ko naqari, lu mu néew néew néew, da ngay sentir ni jëflante nga ko naqari deret, ndax dafay feeñ ci waxin wa, feeñ ci toogin wa, feeñ ci jëmm ji, te du ko sañ a bañ, te du ko mën a contrôler ba du feeñ, ndax mbir ma toll na foo xam ne fii ci xol bi ëpp na ko doole, lu tuuti rek mën na ko yëngal. Bari aana doomu aadama yoo xam ne boo leen yëngalee lu tuuti dootuñu ko mën a maîtriser, il faut ñuy wane seen bopp. Xanaa kay dañ koy def ba pare rëccu ko, waaye wa ala kulli xaal mënul ñàkk. Kon mbokk mi, médicament baa ngi nii, pikiir baa ngi nii, kii moo baax ci ñun, muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ci 999. Kon mbokk mi, mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel, muy laam solo lool. Beneen bi nga xam ne ni moom lañ ci topp di ko toftale ak loolu, ñu bàyyi ci xel, mbokk mi, muy lu am solo lool, muy ñaari mbir yi ñu leen indil tey. Benn bi nag ñëpp ittewoo nañ ko, képp kuy jullit rek yittewoo nga ko, ndax bés dina ñëw nga war a wuy ji sa boroom, bés dina ñëw nga def voyage boo xam ne bii du am retour.
Waaye bés dina ñëw, say cër bëgg tàggaloo ko ruux gi, nga wuyi sa borom. Muy bés bu metti, bés bu ub bopp ñëpp, bés boo xam ne bi képp kuy jullit yaa ngi koy xalaat fan la ak naka la, fan la lay fekk ak ci lan lay fekk ak ci nu muy dikkee. Dana metteeg du metti, dana tarak du tar, ku nekk yaa ngi koy xalaat. Muy bés boo xam ne bi mooy bés bi nga xam ne bi yarji'ul insaan ila jiwaari rabbihi. Mbokk mi, doomu aadama fas yéene dem wuy ji rabbu samawati wal ardi. Muy bés bu metti, ndax sakratul mawti, sukaraatu dee dafa metti, muy lu metti lool. Ba alquran indil nañu ko, Yàlla ak ñu koy wax ci alquranul karim, muy bismillahi arrahmani arrahim: walaw tara id zalimun fi gamarati almawt walmalaikatu basitu aydihim axriju anfusakum alyawma tujzawna azaba alhuuni bima kuntum taquluna ala Allahi gayra alxaq wa kuntum an ayatihi tastakbiruun wa laqad jitumuna furada kama xalaqnaakum awwal marra. Gis nga mbir mangoog muy lu am solo. Bés la boo xam ne bi kenn ku nekk ci ñun yaa ngi xalaat boo ca tolloo naka lay tëdde, dana metteeg du metti. Waaye mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Gis nga bés boobu bu dikkee, allahu alam xamoo kañ lay dikk, allahu alam xamoo naka lay dikkee, allahu alam xamoo ndax dalay fekk ngay nelaw wala dalay fekk ngay lekk ci kaw yoon ak fu mu la mënti fekk. Nañ ci bàyyi xel. Ñu sopp nool lii ñuy bëgg a wax, jullit ñi di ko bàyyi xel, ndax ku ci sax lool, Yàlla ci mbaaxam ak ci yërmandeem mën na laa dimbali ba bés booy wuy sa borom, bés bu la malaaka yi di jëlsi, amaana Yàlla dawal yërmandeem ba du metti, waaye Yàlla dawal yërmandeem it ba du ànd ak fitna gu metti. Ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo. Mu nekk ci sóoratu Yaasin, ñu bàyyi ci xel. Mu ngi nekk ci 80 ba 83, mooy bismillahi arrahmani arrahim: awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu alalim innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun fa subhaana alladi biyadihi almalakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Gis nga kii dee ko liggéey, mbokk mi, 666 ci ñetti waxtu. Bi ci jëkk mooy qabla tulu'i shams, balaa jant bee fenk. Ñaareel bi nga def ko nisfu nahaar. Nisfu nahaar mooy digg bëccëg, diggi njoloor, naaj wi tàng lool, ñun di ko natt di ko tolloole ci boo jullee tisbaar ba pare. Beneen bi ci tegu moo ngi def baada xurubi sams, ginnaaw bi jant bi suuxee, nga defaat ko muy ñetti waxtu. Ñetti waxtu yi nag ko topp ci adadu 666, awalaysa alladi xalaqa samawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu alalim innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun fa subhaana alladi biyadihi almalakut kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Ca sóoratu Yaasin. Di seen xarit, di sunu xarit, di seen soppe, di sunu soppe. Bés boo ko bés booy wuy ji sa borom, allahu alam guddi la, allahu alam bëccëg la. Ñaanal Yàlla rek mu fekk la sa làmmiñ taqoon ci awalaysa alladi xalaqa samawati wal ard ba muy jeex. Yàlla ci sirru bi nekk ci Yaasin, di sirru bu rëy boo xam ne bi commencement am kenn xamul ko, jeexelukaayam it kenn xamu ko. Sirru boobu ak yërmande boobu la Yàlla di dawal ci yow ba woyofal la mbir mi, ba doo ci am fitna bu metti. Kon mbokk mi, lii yëpp nag dafay delluwaat ci lii Yàlla waxoon. Yàlla moo ñu waxoon ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen.
Su ngeen ma ñaane day ma may leen. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel bu baax, muy lu am solo. Gis nga lii, ku ko topp ku ne, bés bu la Yàlla di jël, dina la jël ci anam goo xam ne gii doo sonn, dina sedd te daaw am fitna ba ngay wuy ji sa borom. Muy lu am solo, ñu baamtuwaat ko: qabla tuluu'i samsi, balaa jant bee fenk, nga def ko 666. Ñaareel ba mooy nisfu nahaar, diggi njoloor, bu naaju tànge ba tàng, mu tolloog boo jullee tisbaar ba pare. Ñetteel ba mooy baada xurubi shams, ginnaaw bu jant bi sowee, nga def ko 666, muy awalaysa alladi xalaqa samawati wal arda bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum balaa wa huwa alxalaaqu alalim innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun fa subhaana alladi bi yadihi almalakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun, ci suratu Yasin. Di seen xarit, di sunu xarit, di seen soppe, di sunu soppe, muy lu jara bàyyi xel. Mbokk mi, ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun di nga am bés boo xam ne bi da ngay wuy ji sa borom. Sawaa an nga wér, wuy ji ko. Sawaa an nga feebar, wuy ji ko. Sawaa an nga ngay dox, wuy ji ko. Mu fekk la ngay nelaw, wuy ji ko. Mu fekk la ngay lekk, wuy ji ko. Iza jaa al ajalu, su waxtu wa jotee. Comme que nag mbokk mi, xamuñu waxtu wi kañ la, ak fan la, ak naka la, ak ci ban anam la ñuy fekk. Nañu fagaru di bàyyi xel, di ñaan sunu borom, tey naan: Yàlla, ñu ngi lay ñaan, bés buy jël suñu roo, nag ñu ko jëlal ci anam gu gën a sedd. Yàlla, ruuguy xotteeku ci biir yaram dara gënu ko metti. Yàlla, Yàlla na nga dawal yërmande yawma yaxruju ruuxu fi ajsaamina, bés bu ruux yi di génn suñu yaram. Nga xam ne tàggale ruux ak yaram, metit bi ci nekk kenn mënu ko wax. Metit la boo xam ne bii foo ko takk rek weesu na ko. Ay mbokk yi, bu ñu yeboo di ñaan te di sax di ñaan te di yendoo ñaan, fanaane ñaan, ndax Yàlla dawal yërmande ci ñun, ndax bés la boo xam ne bii lu ko gën a metti ci àdduna amul. Kon mbokk mi, jullit daal amul lu li yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon: addu'a silaaxul mu'min, ñaan daal mooy ngànnaayu jullit. Kon mbokk mi, fal namudda aydina ilallahi azza wa jalla, fa huwa rajauna fi dunya wal axira, wala yazaalu yakunu rajauna illa an tantahi al xayaat. Te mooy suñu yaakaar moom rabbu samawati wal ardi, fii ak fa ñu jëm. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Te ruuxu nag mbir du mbiru kenn ku dul mbiram. Moo xam bu koy jël, naka la koy jëlee, waxtu wa mu koy jëlee ak fan la koy jëlee. Comme que ñun maîtriser wuñu lool nag mbokk mi, ñu ñaan sunu boroom. Yàlla, ñu ngi lay ñaan ci sirru bi nekk ci awalaysa allazi xalaqa samawati wal ard, leer gi ci nekk ak li nga ci dëxañ ci secret yëpp, ñu ngi la ci ñaan nga dawal yërmande yow ma yaxruju arwaaxana. Gis nga, bés bu ñu jël suñu ruux, wala boog bés bu suñu ruux di génn ci suñu yaram, Yàlla, Yàlla nga dawal yërmande ci ñun, mu sedd ba duñu yëg mettit boobu bu tar boobu. Mbokk mi, ñaari mbir a ngi nii ak am solo ci jullit, ndax kat bés dina ñëw nga duggee ci bunt boo xam ne bi du bunt boobu ngay génnewaat, beneen bunt ngay génnewaat, muy bunt bu sori, bunt boo xam ne bi boo ci génne day dootu ñu la gisate ba ilaa yawmi diin, dootoo dellu si ba ilaa yawmi diin. Fa nga jaaroon ba dugg fa, dootoo fa jaaraat génnaat. Te muy bés bu yéeme, di bés bu kéemaane, yawma yarxulul insaanu ila jiwaari rabbihi, bés bu ya doomu aadama di toxu di wuy ji boromam, muy voyage bu amul retour abadan ba ilaa yawmi diin. Kon bés boobu jar naa bàyyi xel, jar naa sóoraale, waaye it jar naa ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu metit bi ci nekk, diis diis ya ci nekk, xat-xat ya ci nekk, tolof tolof ya ci nekk yépp. Ñu ñaan rabbu samawati wal ardi.
Alimul xaybi wa shahaada, kabirul mutaali, aalil mutaali fi uluwihi l akbari. Ñu ñaan ko mu teggil ñu fitna boobu, fitnatul mawti wa fitnatil xuruji min addunya ila al axirati, génn ci àdduna bi jëm ci beneen àdduna bu boo xam ne bi xamuloo nu mu tëdde, muy yowmal xiyaamati, te xamoon loo fay fekk. Génn bi rek jar naa ñaan, xëy di ñaan, fanaane ñaan, yendoo ñaan. Mbokk mi, ay bu ñu xamoon génn googu métit bi ci nekk, dinañu duñu tala toog di lekk, duñu tala toog di wax, duñu tala toog di xiiroo mbaa ñuy ŋaayoo, waaye duñu tër lijjanti dara lu dul rek bés boobu nga xam ne bés bu tar la ci dunduk doomu aadama. Te it ngay def tukki boo xam ne bi dootul am dellu ginnaaw, dootul am retour, mu métti lool, métti ci yow miy dem, waaye métti ci ñi ngi fi bàyyi. Moo tax waxoon nañ leen ko keroog, waykat ba waxoon na ko day, nee na: fa zawit min addunya fa innaka raxilu, fala budda min zaadin li kulli musaafiri. Préparel sa yóbbal ndax da ngay tukki, te tukki bii ngay tukki du tukki bu am dellu si, tukki la rek boo xam ne bi dooni rejoint, voyage la boo xam ne bi amul retour ba ila yawmi diin. Kon génn ci àdduna bi dugg ci beneen mbir moo xam ne bi xamoo fu mu nekk, muy barzax boo xam ne bi xamoo commencement bi, xamoo jeexukaay bi. Kon mbokk mi, nañu ñaan sunu borom ci darajay Yaasin wal quraanul hakim, waaye ci leerug Yaasin muy awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal arda bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu alalim, innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fa subhaana alladi bi yadihi almalakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Mbir maa ngoog, ñi du ko def 666 balaa jant bee fenk ñu def ko, ne ba julli tisbaar ba pare ci digg njoloor bi ñu def ko, bu jant bi sowee it ñu def ko, muy ñetti waxtu. Gis nga mbokk mi, comme que nag wa ala kulli xaal ñun ñii di dox ci bésu Yàlla yi, ci waxtu Yàlla yi nga xam ne moomuñ ci benn bésu, Yàllaa ko moom, waxtu yi moo ko moom, guddi gi dem di dikk moo ko moom, ngelaw li ñuy noyee moo ko moom. Te it ba léegi waxaguñu ban bés ci bés yi lañu fiy jële, ban waxtu ci waxtoom yi lañu fiy jële, waaye ban jamono ci jamonoom yi lañu fiy jële. Loolu Yàlla waxagu ko kenn. Comme que nag mbokk mi xamuñu loolu, xamuñu bés altine la, xamuñu talaata, xamuñu guddi la, xamuñu bëccëg la, xamuñu suba la, xamuñu ngoon la, ndax temps bi moo ko moom, moom ay waxtoom, moom ay bésam. Te wa huwa al faalu lima yurid, lu ko neex rek lay def. Kon mbokk mi, nañu jàpp ci lii di ci ñaan sunu borom. Yàlla day ko bari yërmande la. Asallahu an yarhamana bi dalika, Yàlla mën nañoo yërëm ci ñaan gu rëy gi, muy lu am solo lool ci dunduk doomu aadama. Kon mbokk mi, gis nga lii day mooy li nga xam ne bi wa ala kulli xaal benn bu ci nekk li muy def ci dunduk doomu aadama sax xamuñu ko. Buñ ko xamoon dinañu bàyyi añ, bàyyi reer, bàyyi ndekki, bàyyi soxlay àdduna te jublu ci, ndax kat dunduk doomu aadama daa yàggul ci kaw suuf dara. Mbokk mi, li ñu fi def sa kas néew lu néew la. Allahu alam mata kañ la ak naka la ak nu muy demee. Nañu bàyyi xel ne li ñu fi dese bareetul, Yàlla rek a xam. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel tey sax fanaane ñaan, yendoo ñaan, bañ a talati àdduna, bañ a tal dara lu dul rek tàllal suñuy loxo rabbu samaawaati wal ardi. Su dee bëccëg la xamuñu, su dee guddi la xamuñu, su dee fajar la xamuñu, su dee xaaju guddi la xamuñu. Kon nañ tàllal suñuy loxo Yàlla, fas yéene di ko ñaan saa su ne ci ñaanukaay yi am solo yi, ndax mu dawal yërmandeem ci ñun. Mbokk yi, ñu ngi jégalu tuuti, ñi bàyyi leen ak sunu journaliste mi ngi Maram Ndiaye, mu ñëw ak yéen ci brève yi, ñu door a dellusiwaat ci ànd ak yéen ci seen deuxième partie incha allahu ci manaafiul quraanil azim, muy la am solo lool ci dunduk doomu aadama. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di bàyyi ak sunu journaliste bi ba ci kanam tuuti.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
أعوذ بالله من
Soit ak yéen kal aadati fi kulli yawmi alxamis, wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi alxamis fi izaati RFM. Mbokk yi, ñu dellusiwaat inchaa allahu comme niñ ko waxe woon sànq rek. Fa zakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Ñu fàttali li nga xam ne wax nañ ko fi sànq, muy ñaar yu am solo yoo xam ne wa ala kulli xaal dafa baax ci jullit bi, ndax mbokk yi, ñun ñëpp fitna yi ñuy jànkonte, jafe-jafe yi ak ñàkk a déggu yi tara yi, xiiroo beeg ŋaayoo bi, lépp nekkul fenn fu dul ci sunuy xol. Bu ñu tasee ci mbedd mi mu feeñ, bu ñu duggee ci kër yi mu feeñ, bu ñu nekkee sunu biir mu feeñ. Yooyu la naqar nag ak yooyu la jafe-jafe nga xam ne benn bu ci nekk mi ngi ci sunu biiri xol, te kenn ku nekk ci ñun boo yëngaloon xolam tuuti daj ko, te boo ko dajee du ko mën a contrôler te mënu ko dindi ci moom, mu metti lool. Di tomb bu ñuul boo xam ne bi tànk dañul ci ñun, yërmande su day gàtt, suñuy ndimbal day gàtt, suñuy jàppalante day gàtt, ndax lii ñuul ci sunu xol tànk dañul. Te bari aana bu xol bu yëngatu bu ànd ak naqar, borom du contrôler jëmmam ak waxinam, du contrôler na it wa ala kulli xaal na muy jëflanteeg ay nawleem. Muy lu metti lool. Yenn saa yi nit ki jëflanteeg ay nawleem ci anam gox gu metti, bu loola weesoo mu rëccu ne teyuma ko, wala it wala mu ne la xawma lu ma ko def loo. Bari aana lu jëkkër di dóor jabaram, fitnaal ko, gaañ ko, bu loolu weesoo mu ne la xawma lu ma ko def loo. Waaye bari aana it lu doom di dal ci kaw waajuram, gaañ ko, bu loolu weesoo mu ne la xawma lu tax. Waajur it bari na lu muy gaañ doomam, boo ko laajee du xam lu tax. Ñaar ñu bokk ndey ak baay gaañante, jàppante, dogoo, bàyyente, te li tax boo koy seet daanaka kenn ku ci nekk sa xol jóg na, te la ko yëkkati xamoo ko. La nekk ci biir xol bi ba tax munta wàcc, mënoo dégg kenn, ku la ñaan nga nangu, nga bañ, ku la digalit te doo ko def, ndax sa xol boo waxee mu ne la sama xol dafa fees. Xol nag bu feesee ba ëpp, mbokk mi, fa mu jëme nit du baax. Ah, xol bu fees baaxul. Xol daal bu feesee, borom day daal di nekk gumba goo xam ne bi gi du gis dara. Man ngaa xool te doo gis. Gumba gi gën a metti ci gumba yi mooy gumba gi yar bëtam di xool te du gis. Lay tax doo gis nag mooy xol bu feesee day fat gis-gisu bët. Li ngay gis rek mooy li nga bëgg, li ngay gis rek mooy li la neex, waaye li ngay gis mooy li nga bëgg a def rek ngay gis. Atank defoo ko nag gisoo leneen. Kon mbokk mi, gis nga xol bu fees ba mu nga xam ne bu feete feesee fatt bunt yi nga xam ne moom nga war a gisee lu baax yépp, mu fatt ko, waaye bunt yi nga mën a defee njaaxum yépp mu ubbil la ko. Muy loo xam ne lii benn bu ci nekk boo ko defee rëccu am ci yoon. Kon mbokk mi, loolu di fatt xol ba bu feesee borom du mën a contrôler boppam. Li la koy dindil mooy opération. Opération bi nag mooy lan? Mooy li ñu bëgg a tudd. Opération bi weesuwul lu dul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Mooy doon médecin ñëw opéré sa xol, génne lëndëm bi ci nekk, ba bu feesee ku wax ak yow doo ko dégg, su feesee ku la ñaan doo ko may, su feesee ku la tere doo bàyyi, tànk li nga bëgg a def defoo ko. Kon mbokk mi, fees lool lool di feesal xol, li ko mën a dindi rek mooy lii ñuy bëgg a wax. Moo mën a dugg ci sa biir xol, nekk leer, garanti xol bi, dindi la fa nekk, ëmb ko ba pare defal défense boo xam ne bi leneen lu ñëw ëllëg du fa mën a àgg wala du ci am yoon.
Kooku nag, mbokk mi, mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Médicament bu ko gën ci xol amul, intervention chirurgicale bu ko gën amul, injection bu ko gën amul ci dunduk doomu aadama. Ndax fa mu mën a àgg, loxo mënu fa àgg, bant mënu fa àgg, dara mënu fa àgg, moom rek moo fa mën a àgg. Kon mbokk mi, li ñuy sowee ngi nii, ndax jullit su ko Yàlla dimbalee ba xolam sell, xolam sell, teey, dal, yërmande dugg ci, mbokk mi, foo toog leerug Yàlla wër la, loo sumb Yàlla jàppale la, loo mébét Yàlla ànd ceeg yow, waaye loo fas yéene te dafa goo ko sax Yàlla fekk si la ca. Muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Mbokk mi, ji baamtuwaat ko: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Gis nga lii de, mbokk mi, suñu xamoon li ci nekk ci biir, dañuy xëy di ko topp, yendoo ko topp, moom la ñuy doxe, di ko waxe, di ko lekke, di ko naane, di ko fanaanoo, di ko yeewoo. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Bari aana lu yére di set lool, rafet, neex a xool, yaram set wicc, neex a xool, nga jël yére teg yi mu gën a rafetati, jëmm ji rafet, yére yi rafet, mu des leen. Ñi ne lan? Ñi ne xol bi des na. Jëmm ji rafet, yére yi rafet, la mu àndal te jekk lool te doon ko taaral ba jëmm ji gën a rafet, mooy xol bi rafet ni jëmm ji rafete, rafetit ni yére bi rafetee. Su dee yére yu weex nag, mbokk mi, nga xam ne yu yére weex yu sell yu set, nga bëgg jëmm ji rafet mel noonu, waaye xol bi rafetit mel noonu, li koy maye mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Mbokk mi, lool de bu bare ci xol, xol bi bu setee feeñal ko ci yaram wi, yaram wi set mu fekk sa yére yi. Kon mbokk mi, yére bi, yaram wi, xol bi ànd nekk benn, yépp génne ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. 999, mbokk mi, seytaane du la jege, sa jëmm dina sell. Te li ci gën a neex mooy bu la ci Yàlla jëlee de ba nga wuyyi ko, mbokk mi, di nga xam ne lii rekk moo neex. Ndax bàmmeel biñ lay suul, Yàlla dina fa def leer goo xam ne gi mooy leer gi jógee ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Su ko defee ñu ne mbokk mi de lii moo ko fi indaale, yóbbalam la, moom la fi indaale, ndax moom la ci la taqoo woon guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, topp ko rek subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Kooku de, mbokk mi, mooy yóbbal bi nga xam ne bi boo ko yóbbee yowmal qiyaamati doo ko rëcc lool, di nga xam ne am nga yóbbal. Mooy tax mbokk mi waxoon nañ ko sànq, mu ne ñu fa zawit min addunya fa innaka raxilu fala budda min zaadin li kulli musaafiri. Yóbbal baa ngi noonu, subhanallah, muy la am solo lool. Yowmal qiyaamati ku dem yóbbaale ko de doo ko rëccu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Waaye incha allahu dinañ leen waxit ala kulli xaal li nga xam ne dañ koy baamtuwaat, muy ñaar yi nga xam ne moom lañ leen indil tey, muy la am solo lool. Te benn bu ci nekk di jaar ci suñuy dund, jaar ci suñu nekkin, ndax ala kulli xaalin bés dina ñëw ñi war a wuy ji suñu borom. Te bunt bi ñuy jaar bunt la bu metti, muy bunt sukuraat.
Muy bunt bu metti jaar, mbokk mi, te ala kulli xaal fu ñu mënti jaarit daañu ci jaar, ndax laa mafarra wala malja, inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Dee daal, mbokk mi, kenn mënu ko rëcc, kenn mënul fexe ba jaar fu mu dul jaar. Balaa ngay xam ne waxoon naa ko fi, ne woon naa leen bu nga balaa ngay xam ne Yàlla xam nañu sunu, xam na sunuy kër, xam sunuy néeg, xam suñuy numéro kër, xam néeg ba ñuy fanaan lu mu lëndëm lëndëm. Balaa nga koy xam, malakal mawtu ñëw fekk si la di la jël si, ñëw ñi ne ko waa ji day waala kulli xaal dugg na oto, ma nga jëm yoonu Kawlax. Dana la dab ci yoon wi, daaneel oto ba, jël fa kamu fa soxla, ñi ci des seeni loxo damm, seeni tànk damm. Lijjantiwul loolu. Li mu lijjanti rek mooy ki ko Yàlla yónni te waxtoom jot. Ala kulli xaal kooku lay jël. Su ko defee, mbokk mi, nga dégg ñene de accident ba am ci yoonu Kawlax, benn waaye rek moo ci génn àdduna. Déedéet, ya ngay wax ni daal ka Yàlla soxla woon te mission Yàlla du tardé, kooku rek la ci Yàlla soxla, ñi ci des amul ci ñoom soxla. Kooku lay jël yóbbu ko. Kon nga xam ne Yàlla xam na sunuy biir, xam sunuy biti, ndax malakal mawt ana lu ko wax ni waa jaa nga ca yoonu Kawlax ci oto sàngam, numéro oto ba sax xam na ko. Kon aynama takunu yudrikukumul mawta ngoog walaw kuntum fi burujin mushayyada. Su ngeen fu ngeen mën a nekk ci àdduna, dee dinaa leen fa fekk. Waaye comme que mënul ñàkk, fala budda, mënul ñàkk, nañu waajal sunu bopp, ndax waajtaay daal baax na ci tukki. Waajtaay wi nag mi ngi nii, ñu bàyyi ci xel. Awalaysa alladi xalaqa samawati wal arda bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum? Bala wa huwa alxalaaqu alalim. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Fa subhaana alladi bi yadihi almalakutu kullu shay'in wa ilayhi turjaun. Gis nga, mbokk mi, kii boo ko toppee rek ci nombre 666 balaa jant bee fenk mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi di xaaju bëccëg bi, muy nisfu nahaar, muy diggi njolloor. Ñetteel bi ginnaaw ba jant ba fenkee, muy lu am solo. Bu ci nekk nga def ko 666. Yàlla ci mbaaxam, bés bu lay jël, allahu am alam, guddi la lay jël wala bëccëg, Yàlla dina dawal yërmande ci say mbir. Wa ala kulli xaal ba nga wuy ji ko ci wuy ji goo xam ne gi yërmande lay àndal, ba tax coono ba ca war Yàlla mën na la ko teggil, dawal yërmande ci bi ngay ci diggante ruux buy xotti biir yaram di génn, muy lu metti lool, mbokk mi. Bu ñu xamoon mettit bi ci nekk, daañu xëy di jaamu sunu borom suba ba ngoon jot, fanaane ko jaamu ba borset, xawfan min zalik, ragal rek xuruju ruuxi fi jismil insaan, génn ko ruuxu ci yaramu nit ak a metti. Metti na lool, muy tartar bu metti boo xam ne bi yaay du la ci dimbali, baay du la ci dimbali, xarit du la ci dimbali, mbokk du la ci dimbali. Ala kulli xaalin, il faut ruuxu gi génn ci yaram wi, wuy ji rabbu samawati wal ardi. Kon mbokk mi, génn googu génn gu metti la, waaye nag Yàlla day ku bari yërmande la. Nañ ci boole rek, mbokk mi, di ko tàllal suñuy loxo te di ko ñaan, te atank ñoo ngi sax di ko ñaan day, Yàlla mën naa dawal yërmandeem ci ñun. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Awa laysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum? Bala wa huwa alxalaaqu alalim. Innama amruhu ida araada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun. Fa subhaana alladi bi yadihi almalakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Kon mbokk mi, muy lu am solo lool, ñu bàyyi ci xel, ndax kat lii ñuy wax ni ñun ñii di wax ak yéen, ala kulli xaal bés dina ñëw ci la ñuy jaar. Su neexee dinañ ci jaar, su naqaree dinañ ci jaar, su yéexee daañu ci jaar, su gaawee dinañ ci jaar. Xanaa kay ñu ñaan rek Yàlla dawal yërmandeem ci ñun.
Boole koog nag di tàll suñuy loxo rek te naan ko: yaa rabbi, yaa ilahi, yaa rajaana, ilahi rabbi, laa tuxayyib rajaana minka ya rab. Yow Yàlla, yaay suñu yaakaar tey, di suñu yaakaar ëllëg. Yow la ñu am, amuñu kenn. Yaa ñu fi indi. Bu dul woon yow duñu xam bànneex ak naqar, waaye bu dul woon yow it duñu xam àdduna nu mu mel. Kon Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga dawal yërmande ci ñun, ndax kat say jaam lañu, mënuñu dara, dañuy xëy di la tooñ guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te defuñu dara lu war a mën a tax nga bég ci sa nguur gi. Yow Yàlla, dang ñuy jéggal rek te baal ñu, te xam ni defaluñ la dara, jaamuñu la jaamu gu war a mën a tax nga kontaan. Xanaa kay di dëkk rek te di la tooñ, te saa yuñ la tooñee tey, bu subaa ñi tàllalal suñu loxo ñaan la. Xanaa kay ñun dañ dul xelu rek, waaye Yàlla, boo ñu yërëmul du baax ci ñun, ndax kat ci tooñ la lañu dëkk. Li ngay bañ yëpp ñu ngi koy def, waaye li ñu tere yëpp ñu ngi koy def it ala kulli xaal. Te it li ñu waxoon ñu moytu ko yëpp ci lañu dëkk, te teewul bu ñu xëyee ak li tooñ gi di bari yëpp ak li ñàkk bañ a bàyyi li muy tere di bari yëpp, suñu xëyee ne ko: yaa rabbi, yaa ilaahi, Yàlla, Yàlla xiif nañu, Yàlla mar nañu, Yàlla feebar nañu, Yàlla jaaxle nañu, te yow rek lañ ci yaakaar. Te du tee bu ñu xëyee tooñaat ko, defaat li muy tere, jaaraat ci, wëlbatiku ci ëllëg sa ñi tàllalaat ko suñu loxo ne ko: Yàlla, yow lañu yaakaar. Lii de xanaa mooy yërmande rek lay dawal ci ñun. Su dawalul yërmande ci ñun day, mbokk mi, defaluñ ko lu war a mën a tax mu kontaan bég ba fajal ñu suñuy aajo. Xanaa kay daf ñuy yërëm rek ngir lan? Ngir ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li ñu bokk ci xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñuy xoolee bëtu yërmande rek ngir jëmm jooju. Ñu bàyyi ci xel, mbokk mi, ndax ñun ñi saa yu ñu xëyee balaa ngoon a jot ñi def li muy bañ, di defit li muy tere, ba pare nag boole ci sax duñ ko sax jéggulu, dañuy fanaan noonu rek. Bu ñu xëyee tàllalaat ko suñuy loxo, yéena ko: Yàlla, gaawal gaaw fajal ñu suñuy loxo, suñuy soxla, yow lañ ci yaakaar. Muy li yéeme lool, mbokk mi. Waaye it nañu bàyyi xel ni jullit bés dina ñëw nga wéet ak sa borom, wéet goo xam ni da ngay yaakaar ni yow rek yaa fi nekk. Kon muy lu jar a bàyyi xel lool, mbokk mi. Mbir maa ngoog nekk ci suratu Yaasin wal Quraanul Hakim, di seen xarit, di sunu xarit, di seen soppe, di sunu soppe, muy bismillahi arrahmani arrahim. Awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum? Bala wa huwa alxalaaqu alalim. Innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Fa subhaana alladi bi yadihi almalakutu kullu shay'in wa ilayhi turjaun. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, muy mbir mu am solo ci lilladi yuridu an yarhamahu llahu qabla wafaatihi inchaa Allah. Kii bëgg Yàlla jéggal ko, yërëm ko, waaye it dawal yërmande ci diggante xuruju ruux, génn ko ruuxu ci yaram, muy lu metti lool. Yàlla dawal yërmandeem ci sakaratul mawti, muy sukuraat, lu muy lu metti lool. Kon mbokk mi, mbir mangoog, ñu bàyyi ci xel te ñaan Yàlla nag. Wa ala kulli xaal, lépp lu ñuy ñaan ñu dugal ci yaqiin ak certitude ak yaakaar ci ne Yàlla du delloo ay loxo mukk bay la yawmi diin. Kon mbokk mi, mbir mangoog, ñu bàyyi ci xel incha Allahu, muy lu am solo lool. Ñu fas yéene nag ànd ak yéen léegi incha Allahu ci seen émission ubbi téléphone yi, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, ànd ak yéen incha Allah. Lilladina yuriduna an yattasiluna xaalan bi haadayni arraqmayn, yumkinukum insha Allah an tattasiluna xaalan mahma ittasaltum bina. Insha Allahu satajidunana xaadiran fi intidarikum kalaada fi kulli yawmin alxamis, 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Mbokk yi, téléphone yaa ngi noonu.
Ñoo bil leen ko fas yéene ànd ak yéen ala kulli xaal ci ñi nga xam ne ñii dañoo bëgg ànd ak ñun ci seeni laaj. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun, ligne bi xaw a jafe rek ci léegi incha allah. Ñu ngi leen di bàyyi xel ci ligne bi 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu leen di xaar ci ligne bi incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na def? Man de dafa am benn taawil, benn gént bu ma géntoon fan yii, ma ko ñu leeralal ma ko.
Benn?
Gént bu ma géntoon. Waaw, pour ñu leeralal ma ko.
Ah waaw, tey moom xam naa du émission gént, waaye xanaa dañ koy tënk rek ba suba incha allah. Bu subaa ñu leeralal la ko ci émission bi incha allah.
Waaw, damaa dégg rajo bi nii léegi, ma jàpp rek tombé.
Ah, dëgg la.
Waaw, léegi man ko mbir mi.
Waaw.
Dama gisoon daal ñoo xam ne ay tëggkat lañ, ay ndënd lañ yor di tëgg, seen benn rakk gaañu. Te mu gaañoo ñoom nag ca fan yooyu ñëw ñu ragaloo. Ñoom ñëpp tëgg na indi tëgg ba ci gaañoo, te ma gis muy tëgg ci biir gént gi, ñoom ñëpp maa ngi leen gis ne ñu daje rangale. Waaw, may laaj loolu nag moom lu ko wundoon.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw incha allah bu suba incha allah.
Waaw, suba jàmm.
Incha allah. Shukran, nahnu fi intidarikum kal aadati bi diqqatin wa sururin incha allah. Ñu bàyyi xel ñi ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu def Papa Karim?
Naam.
Maa leen def.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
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 Waaw, man de dama dégg naa li nga wax, am na solo trop, ñu ngi lay remercier vraiment. Am na solo bu baax a baax, macha allah, yàlla na Yàlla bàyyi.
Amin yaa ilahi, amin.
Man nag dama amoon doom. Mais dama doon laajte ndax am ñaan yi man dinaa ko mun a def am déet, ndax reprendre guma ay julli. Léegi nag ma doon laajte ba xam dinaa mën a def ñaan yi noonu. Du ma laal waaw.
Waaw, li gënoon nag mooy nga bàyyi ba nga pare nga
Ah, ma bàyyi ba pare.
Nga commencé ko, waaw.
Waaw, incha allah.
Incha allah.
Ok, man fasaale ñu ci ñaan.
Incha allah, duñ leen fàtte bu soobee Yàlla. Shukran, ma zilna fi intidarikum kal aadati bi diqqatin wa surur. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna si.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Amiin yaa rabbi.
Aha kay.
Man de sëñ bi, dama am gént bu sama jëkkër géntoon, ma bëggoon ko ci.
Waaw, gént, émission gént gi suba la, xanaa kay dañ koy tënk rek ba suba incha allah ñu leeralal la ko.
Waaw, incha allah.
Waaw, bismillah.
Sama jëkkër dafa gént demoon ci benn xew. Bi mu demee ci xew, ñu teg ay ceebu yàpp yu weex. Allo.
Waaw.
Nee na bi muy lekk, mel ni yàpp bi dañ ko doon suul, mais ceebu yàpp bu weex la. Loolu daal la bëggoon ko leeral.
Waaw, baax na, bu subaa.
Te nee na bi muy sukk ci bool bi, am na ñoo xam ne daf doon xëccoo ñoom ci côté politique. Ñoom la sukkandoo ci bool bi.
Waaw, baax na, bu subaa dinañ ko leeral incha allah.
Même man tamit amoon naa benn gént.
Waaw.
Man dama gént benn avion buy naaw, am benn espace boo xam ne ci la war a wàcc. Maa ngi oo sama xale yi pour ñëw ñu ñëw seetaan, mais sama benn doom bi moom dafa daw seetaanoo. Maa ngi koy oo naan ka daw seen nga seetaan. Après daal ci laa yeewoo, avion bi moom wàcc na, naaw ni ba wàcc.
Baax na.
Waaw kay.
Incha allah, bu subaa.
Jërëjëf. Suba ban heure la?
11h midi rek, midi une heure.
11h ba midi.
Waaw.
Ci RFM ah?
TFM.
TFM.
Incha allah.
Ok, incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Tey moom dañ koy jégalu rek ndax du émission gént, émission les vertus du Coran la. Fi émission gént firi gént altine la ak suba. Ñu bàyyi ci xel, ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi Rafetlu émission bi bu baax a baax.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Émission bi day wax dëgg Yàlla, depuis kooru daaw ba léegi du ma ko tardé. Chaque jour fu ma dem dama yàqamte extra pour mun a teewlu émission bi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Vraiment dama ci gis ay ngëneel yu baax a baax, même bu dul ay xéewal sax. Mais defaruwaat bi ma ciy defaruwaat man sama jëmi bopp.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Rusloo yenn yi yu ci bëri, may bàyyi xel Yàlla lu bari bari loo xam ne ci yëpp daaw ma ko def.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Wallaay ndeysaan, dëgg la. Ñu bàyyi xel ci numéro yi muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw papa, man de numéro bi laa soxla woon rek.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha Allah.
Waaw.
D'accord. هكذا ما زلنا نحن على كل حال في انتظاركم كالعادة بهذين الرقمين حالا. إذا اتصلتم بنا ستجدوننا حاضرا على كل حال. Mbokk yi, ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 14 14. Ñu jëkki ci ligne bi.
Allo.
Salaamaaleykum, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. ما زلنا حتى الآن في انتظاركم حيثما اتصلتم بنا حالا إن شاء الله. Ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Su ngeen wootee incha Allahu léegi di ngeen ñu jot, ñu ànd ak yéen ci seen émission Les Vertus du Coran. Ala kulli xaal, ngeen ci bëgg laaj incha Allah, su ngeen ñu jotee dinañ ci ànd ak yéen xaalan incha Allah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. نحن في انتظاركم حالا في إذاعة RFM بهذين الرقمين مهما اتصلتم بنا حالا. Mbokk yi, numéro baa ngi noonu, ñu bamtuwaat ko muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, ñaan yaa ci sootu Yaasin. Waaw, aaya bu njëkk bi ban aaya la? Xam nga ci dernier bi mooy aaya 22 mooy mujj. Ma ne aaya 22 la mujj na sax turja'uuna ci aaya 22e bi la.
Déedéet, 80 la ba 83. Awalaysa alladi xalaqa samawati wal ard mi ngi commencé 80 ba 83. Moo axirul ayat fi surati Yasin, mooy aaya bi mujj ci surati Yasin, ndax foofu la jeexee, ñu bàyyi ci xel. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ala kulli xaal, ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo. Waaw, ñu bamtuwaat numéro yi rek, askan wi di ko fàttaliku, di ci bàyyi xel ñi ngi bëgg a ànd ak ñun ci ligne bi. Ñi bàyyi xel am na ko nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ça va, naka kër gi yëpp?
Alhamdulilah.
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 Waaw góor gi, ñu ngi am kontaan trop ci sa émission bi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, dañ koy suivre nag depuis la man 2 at bi ñu tëdd mukk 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 te affaire bi jeexul.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, woote naa fi maintes reprises nag, bëggoon na am seen numéro.
Dëgg la.
Fexe ba am ko.
Dëgg la, dëgg la.
Moom laa bëgg ku ma ci dimbale. Parce que
Waaw, téel ligne bi léegi, dina am ku la ko jox léegi incha Allah, incha Allah. هكذا نحن على كل حال في انتظاركم بدقة وسرور كالعادة في كل يوم الخميس في إذاعة RFM بهذين الرقمين حالا إن شاء الله، 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ngeen mën a ànd ak ñun sa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, naka tey?
Ñu ngi fi ba wàññi woon rajo bi rek ñu gën a déggante bu baax.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, doo wàññi sa rajo ñu déggante bu baax.
Waaw, maa ngi wàññi.
Waaw, allo.
Sama na ngeen def bu baax.
Ñu ngi fi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar di la màggal bu baax a baax.
Wallaay, ñoo ko bokk, incha Allah.
Sa numéro de laa soxla woon.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, jox la ko léegi incha Allah. Hakaza ñi bamtuwaat ko. Ala kulli xaal, muy la am solo lool ci dunduk doomu aadama. Ala kulli xaal, mbokk yi, nañu bàyyi xel te xam ne ala kulli xaal bari na lu jaxasoo lool ci sunuy biir, ñàkk déggoo gu targeek xol yi gaaw a naqari yeeg lépp mu ngi aju rek, mbokk yi, ci xol yi. Bu xol yi defaroo rek, lépp defaru. Su xol yi sellee, lépp sell. Jëmm ju rafet, yére bu rafet, mbokk mi, baax na lool. Boo jëmm ji rafete, ñi jëkk ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Nahnu kazalik.
Alhamdulillah.
Ba.
Alhamdulillah.
Naa waa kër ga?
Sant Yàlla, alhamdulillah.
Ñu ngi lay jaajëfal ci émission bi.
Ñoo ko bokk, incha Allah.
Yàlla may dégg topp.
Amin ya ilahi.
Bi jaahi rasulillah indallah.
Amin ya rabbal alamin.
Ndax jullit buy laay ay moromam jullit ci téere Yàlla bi, ngëneel bu nekk xamuloo ko, xaw ma ko, keneen xamu ko, Yàlla dong moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin ya rabb, amin, amin ya ilahi.
Ay sa mbokkum jullit la, maa ngi dëkk fii Mbuur. Tudd Mouhamed Diallo.
Mouhamed Diallo. Dëgg la.
Maa ngi doon laaj benn turu ci turu Yàlla yi wala ci salaatu yi boo xam ne gaaw na ci bor. Nga laaj ma ko biir.
Incha Allah, boo xam ne day gaaw ci bor. Incha Allah. Daañu ci ñëw bu soobee Yàlla, incha Allah. Wa sanaati bi dalika xaalan, incha Allah. Mbokk mi, mi ngi noonu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Gis nga, mbokk mi, jëmm ji rafet baax na, yére yi rafet baax na, waaye li jëmm di rafet yëpp, yére yi di rafet, xol bu rafet ko dàq, moo ko gën. Nañ ci bàyyi xel. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo. Waaw, wax nañ ko léegi, ñu bamtuwaat ko. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kii dee, mbokk mi, mooy saafara si baax ci doomu aadama ki ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, na nga def, sëñ bi?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, alhamdulilah. Numéro bi moom laa soxla woon.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, jox la ko léegi incha Allah. Mi ngi noonu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mbokk mi, yére rafet baax na, jëmm ji rafet it baax na, waaye day xol bu rafet ko gën. Moo gën jëmm ji rafet, moo gën yére yu rafet. Nañ bàyyi xel ci loolu. Te sunu xol yi, tilim tilim yi ci nekk, mbokk mi, ñuul ñuul yi ci nekk, jax-jaxal yi ci am, tàng-tàng yi ci am, ñàkk ko maîtriser yi ci am yépp, seytaane ngi ci, waaye lëndëm a ngi ci. Ndax lëndëm fu mu dugg, borom du gis dara. Bari aana ko yor ay bëtam di dox te gisul dara. Ñi jël ko ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bari aana kuy dox, mbokk mi, di xool, yor ay bëtam te gisul dara. Bari aana ku tëj ay bëtam, xoolul, demul, dikkul, di gis lu sori. Kon mbokk mi, mbir màngoog, mbir mi du ay bët, du yére yu rafet, du jëmm ju rafet. Mbokk mi, mbir mi daal xol bu rafet la. Xol daal la Yàlla di xool, xol daal la Yàlla di def li muy def yépp. Kon mbokk mi, xol bu fees dell ak subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, fu ko Yàlla yóbbu fu ne du fa bàyyi jëmm ja. Ndax xol mooy setal jëmm, xol mooy raxas jëmm. Ndax bu xol setee day feeñ ci jëmm ji, waaye bu tilimee it day feeñ ci jëmm ji. Mbokk mi, al isharatu takfi liman aqala, junj daal day na borom xel. Ñu bàyyi ci xel bu baax, ñu baamtuwaat ko.
999 subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Ziar, maa ngi doon laajte. Li nga doon wax ci woyofal sukuraat, maa raw.
Dinañ ci jaaraat léegi incha allah. Mi ngi noonu mbokk mi, xol daal mooy nit, nañ ci bàyyi xel. Bu tilimee yaram tilim, waaye bu ñuulee it day feeñ ci jëmm, ndax bari aana looy xool yaakaar ne li ngay xool yaa ngi koy gis te gisoo dara, ndax xol bu tilimee day feeñ ci yaram, feeñ ci bët, feeñ ci jëmm. Kon ñu bàyyi xel ci xol, ndax mooy moteuru doomu aadama, ndax ci la lépp nekk. Kon ñu fexe ba mu set wicc, te li koy setal nag du saabu, du omo, du danga koy fóot, loxo du fa àgg, weñ du fa àgg, dara du fa àgg. Xol daal mbokk mi, li koy setal ba borom bu xoolee gis lu mu làmb daj ko, mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci ligne bi, moo xaw a xat rek, ñu ngi koy bàyyi xel ala kulli xaal ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mi ngi noonu, ñu baamtu ko, jullit ñi xam ko, di ko bàyyi xel, di ko teewlu bu baax, te xam ne mooy raasu kulli shay'in, mooy moteur bi nga xam ne bi mooy doxal nit, mooy yor nit ci lépp, ci dundam, ci jëfinam, ci tooginam, ci waxinam, ci demam, ci dikkam, ci léppam. Moteur bi koy doxal mooy xol, ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, ligne bi xat rek, waaye ñu ngi leen di bàyyi xel ala kulli xaal, ndax xol.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara. Allo. Waaw, ligne bi xat rek, waaye ñu ngi koy bàyyi, ñu ngi leen di bàyyi xel ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yooyu léegi xaalan. Kon mbir maa ngoog, waxoon nañ leen ko léegi, ñu bamtuwaat ko. Yére bu rafet, jëmm ji rafet, xol bu rafet a ko gën mbokk mi. Ñu bàyyi xel ci loolu, te xolkat bu tilimee dara du ko fóot, du ndox, du omo, lu dul rek subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Lii moo ci baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, dina la ziar papa.
Alhamdulilah, bismillah.
Man numéro bi laa soxla woon papa.
Waaw, bu teel ligne bi léegi dina am ku la jox numéro bi léegi incha allah. Mi ngi noonu, mooy li jara bàyyi xel. Beneen bi mbokk mi, ñi baamtu ko balaa ñu waxtu wi di dab, mooy sóoratu Yaasin, muy aaya bi mujj ci sóoratu Yaasin, commencé ci 80 ba 83, ñi bàyyi ci xel. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, maa ngi leen ziar.
Alhamdulilah, bismillah.
Barakallah.
Alhamdulilah.
999 bi nga joxe. Dañ koy yéeg da wala da nga koy wàccee? Da ngay jël 990 900 wala da ngay def 990 ak 9.
Da ngay jël 900.
Waaw.
90 wàcc si jëm suuf.
Dem ci suuf.
Incha allah.
Boobu mooy ànd ak subhanallah bi.
Waaw.
Walhamdulillah.
Wala ilaha illallah wallahu akbar.
Wala ilaha wallahu akbar.
Waaw, mu ngoog.
D'accord.
Incha allah.
D'accord, merci.
Jërëjëf.
Léegi nga ne pour sa numéro nga ñuy jot kan?
Waaw, teel ligne bi, dina am ku la jox numéro bi léegi xaalan incha allah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbir maa ngi noonu mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal arda bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu alalim. Innama amruhu ida arada shay'an An yaqula lahu kun fa yakunu fa subhaana allazi bi yadihi almalakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Mbokk mi, muy 666, nga di bàyyi xel ci bala jant bi fenk nga def ko, ak diggi njoloor muy nisfu nahaar, ak baada gurubi shams, ginnaaw bu jant bi sowee, muy ñetti pàcc yu am solo ci dunduk doomu aadama. Incha allahu Yàlla dina la dimbali soo ko ci ñaane ci sakratul mawti, ci métitu génn ko rooxu ci jëmmi doomu aadama. Yàlla dina la ci génne bi ahsanil wujuh, Yàlla dina dawal yërmande ci say mbir ala kulli xaal, ndax Yàlla moo ñu ne woon udooni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Kon mbokk mi, fal na mudda aydina ilallahi azza wa jalla, nañu tàllal suñuy loxo ila rabbi samawati wal ard. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, ñu bàyyi xel. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, soxna si.
Waaw, ça va sëñ bi?
Ñu ngi lay ziar, alhamdulilah.
Fii kii service commercial la RFM.
Waaw.
Waa, numéro kii Oustaz Abdou Karim laa bëggoon.
Waaw, teel ligne bi, ñu jox la ko léegi incha allah. Hakaza nahnu ma zilna hatta al aana fi intizaarikum kal aadati bi haadayn arraqmayni xaalan ida ittasaltum bina, 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Mbokk mi, mbir maa ngoog, muy la am solo ala kulli xaal, muy ñaari mbir yu jar a bàyyi xel ci dunduk doomu aadama, ndax kat mbokk mi, feebar yu bari li ko indi yëpp, mbokk mi, bañante bi, xeexante bi, ñàkk yërmande suñu biir, xiiroo beeg ŋaayoo bi, lépp mi ngi jóge ci xol yi. Kon daal xol yi li koy defar am na solo lool, ñu bàyyi ci xel, muy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Mbokk mi, lii mooy fóot xol, lii moo koy defar, lii mooy génne tilim tilim bi ci nekk, dugal ci leer goo xam ne gi saa yoo bëggee def naka sa dul noona, xol bi bañ. Saa yoo bëggee mer, xol bi ne doo mer. Saa yoo bëggee gis sa bopp, xol bi tée la, ne la del def lu baax rek, del xalaat lu baax, del dox lu baax, del wax lu baax. Kon mbokk mi, médicament bu baax baa ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Waaw papa, na ngeen def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, sa numéro de laa soxla woon.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, jox la ko léegi incha allah. Mi ngi noonu, médicament bu baax baa ngi noonu, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Ñu baamtuwaat ko: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Gis nga mbokk mi, Yàlla de ak sopp loolu, borom bi nga xam ne bii mooy borom asamaan ak suuf, borom rabetaay mu ma mag bi, borom grand chantier yi. Lii day mooy li nga xam ne lii mooy ku fëgg naa sa buntu ubbil ma, te boo ko fëggee Yàlla ubbil la, muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Muy lu am solo lool inda alladina yaarifuuna qimata hadihi aljumla. Mbokk mi, ñu jël ki ci ligne bi, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, ñu bàyyi ci xel, ñu di leen xaar ci ñaari numéro yooyu léegi incha allah. Defe naa am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Waa, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti, ligne bi xaw a xat rek. Ñu bàyyi leen xel ci 88 628 14 15 incha allah, ñu ngi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu. Mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi laa soxla woon.
Ah, bismillah.
Waaw, man de dama doon firi lu gént rek.
Waaw, gént gi nag xam naa dañuy bàyyi ba suba, ndax tey moom ñu ngi ci émission Les Vertus du Coran. Waaw, émission firi gént bi suba la incha allah. Ñu ngi koy jégalu ndax waxtu wi dab nañu, waxtu wi xat na, ñu ngi jégalu xat-xataay waxtu, di ñaan incha allah alxames bu nekk Yàlla may ñu wér, waaye may leen wér ba ñu mën tase incha allahu fi kulli yawmin xamis, ci alxames bu nekk ci waxtu wi.
Ñuy ñaan sunu Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Mbokk yi, tilim tilim yi nekk ci sunuy xol, xat-xat yeeg gaaw mer yeeg gaaw gi suñu bopp yeeg xiiroo beeg ŋaayoo bi nekk ci biir xol yépp, ñu ngi ñaan Yàlla subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, yàlla nañu ko dindil bi jaay nabil karim. Allahuma rabbi ya ilahi ya awalu ya axir ya zahir ya batin ya man huwa bi kulli shay'in alim. Allahuma rabbi samai wal ard. Allahuma ya man ismuhu la yunsa wa nuruhu la yutfa wa mulkuhu la yaxul wa arshuhu la yazul wa kursiyuhu la yataxarrak. Ilahi ya man la yudrikuhu al uqulu wala al absar wa ya man la yantahi ilayhi basaru naadirin fi majdi jabarutihi. Allahuma rabbi xaqiq lana amalana wa tammim lana niyatana waqdi xawaijana zahiran wa batinan innaka ala kulli cheyin qadir. Allahuma rabbi samai wal ardi la tuxayib rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahuma rabbi la tuxayib rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin bi barakati sayidina wa nabiyina wa xabibika wa rasulika Muhammad wa salli alayhi salatan ilahi taftax lana biha abwaab arrida walxayr walbaraka walrizq wa tuxliqu anna biha abwaab alcharri waltaabi walmashaqati waldiqi shadidi wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahuma.